La ci man Aziz Ndiaye. Kenn la ci Oustaz Modou Fall. Sama xarit la, sama wéttal la, sama waxtaanandoo la, ku ma jàppale la ci lu baree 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 bari ci sama vie. Ku ne ñun ñaar côté bi nga mën a jàppalee sa morom, yaa ngi ciy jàppale sa morom. Moo ma njëkk a wan yonent bi. Moo tax mënumaa def lu ma naqari. Dama koy faral di wax ni boo ma tooñoon téeméeri tooñ, ma baal la téeméer yépp, parce que bi may waxtaanee yonent bi te mësumaa dem Médine, yaa ma fa yóbbu. Bi gàmmu yëpp see dafa génnee xaalis bu baree bari. 4 heures du matin lañ yeewu, man ak moom ak ñi muy àndal, dem Daara Jolof, daw ay kilomètres fa la ñu yendu, mu jënd ay nag chargé ci ay camion am ñëw, chargé ay ceebam ñëw. Tiwaawoon bari na ñoo xam ne bu seen gàmmu neexee Yàlla ak moom la. Muy taalibe bëgg Alaaji Malick, bëgg kër Alaaji Malick. Bi ñuy laajal jumaay Tiwaawoon, moo woote TFM, toog woo ay xaritam. Avant ñuy def émission ba ñoo ànd ci otoom, ku ne la woo: "Alu sa waay, damay laajal jumaa ji tey, duggal na nga maye nangam." Nga ne: "Ah Aziz, loolu de daa bari na." Mu ne: "Non non, sa waay, xam naa la, jàpp ci rek, joxeel nangam." Fexe ba dajale milliard ci benn guddi, mook jullit ñi ko ci jàppale ñépp. Keroog bi muy laaj, avant ñuy départ di dem TFM ci oto bi, man yëkkati naa 1 million jox ko, ni ko balaa kenn joxe maay njëkk a joxe ci jumaay Tiwaawan. Kii ni mu bëggee Seydil Hadji Malick, bëggee ko tariixa bi, man daf may yéem ak li ko kër Alaaji Malick jaral. Su juumee nañ ko gàgganti rek, ni ko: "Aziz Ndiaye, sa kër la fa amoon, d'accorduñ ci nangam ak nangam." Aziz kuy dégg ay wax la, kuy nangu la, day nangu parce que doomu aadama matul. Dama bëgg nga xam ne Big Taf, man su ma juumee damay nangu, accepter sama erreur.
Mais Oustaz Oustaz.
Aziz Ndiaye it noonu la mel. La fa am ñu bari nee nañ rafetlu wuñ ko, mais Tiwaawoon mënoo organiser guddi gu toll ni guddi gàmmu, mais mënoo maîtriser ñëpp. Dara mën na am rëcc, mi ngi mel ni direct rek. Dara rëcc ci direct nga bëgg koo rectifier, defaraat, fekk jàll na.
Léegi nag Oustaz, kaay ma wax la.
Affaire bi am na ba pare. Affaire bi am na ba pare.
Oustaz.
Am na ñum neexul. Ñun ña fay gàmmoo ci kàttanu sunu borom, danañ fexe ba bu nu dëkk malaatee gàmmu gii di ñëw.
Waaye Oustaz, kaay ma
Jigéen ña fay nekk danañ sol lu yiw, danañ muuru comme ni ko xaalu Tiwaawoon bëggee. Loolu tegee nañ ko à côté.
Siiw daal du jàmmi borom.
Léegi nag bu ca leneen amee, da ngay fowee diine jéeg nangam. Oustaz dafa am mer moo dencoon mu yàgg, bëgg koo indi. Man ñooñu nag équipe boobu.
D'accord, Oustaz, li tax ah.
Équipe boobu nga xam ne dañuy toog naan la da ngay fowee diine ji, da ngaa yab nit ñi, man équipe boobu laay def face.
Kon yow say propos da nga koy feddaliwaat
Non, xaaral xaaral Oustaz, man damaa defe ni
Comme nan? Comme nan?
ci ñooñu wax loolu.
Non, déggoo ma de, dama la ni man Oustaz Modou Fall du ma fowee Tiwaawoon, du ma saboote kër Seydil Hadji Malick. Su ma defoon naka sudul noonu biir Tiwaawoon, bu ko njabootu Alaaji Malick ñaawloo, ma raam jéggalu leen.
Jéggalu. Macha Allah.
Man Oustaz Modou Fall
Jeex na.
Oustaz, waa d'accord.
foofu laa ne. Mais nag ki toog ci Facebook bi mbaa toog ci TikTok bi eenal ma een gu yàgg, amaana da mere nga ma ca janvier, lok ko ba gàmm nga bëgg koo sotti ci sama kaw, damay taxaw jàkkaarloog yow.
Xam nga image yi ñu fiy wane nii, defe naa fii ay soxna yi ci ëpp ak ay seen ay borom kër ñoo fi nekk. Ak nit ñu nga xamante ne ay nit la ak say am di jàmm. Peut-être li indi polémique bi ak wax ji oustaz dafay fowee diine ji wala dafay nangam, bokk na ci li ma la wax sànq. Lakal mujizaat ane sama aawa jugal taxaw.
Waaw, mais xam nga bisu li may wax ci ñàkk jàngu, li may wax ci ñàkk jànguk sénégalais yi, laka mu'jizatun a'jazat kullal wara du alxuraan.
Kaay oustaz. Waaw, mais voilà. Dëgg.
Lan la ñuy wax foofu?
Déglul ma wax la, du alxuraan, du xadis, du xadiisul xudsi. Laka mu'jizatun a'jazat kullal wara way la, texte way la, way benn arab moo ko way yonent bi. Say kéemaan lottuloo na mbindeef yëpp, loolu lay firi.
Nga ne sa aawa na jóg.
Ngandal géeg yëpp loolu la de. Laka mu'jizatun a'jazat kullal wara du alquran, maanaam du loo xam ne Yàllaa ko wax ba boo ko firee wala nga ñàkk koo firee wala nga wax ca leneen. Mais
Est-ce que loolu ñu xamul noonu looloo tax polémique bi bari ak ni nga ko waxee mu dal ba bëgg dee.
parce que xamuñu ko. Dégg naa ku naan lu toll ni Yàlla naan laka mu'jizatun waxu Yàlla. Ma ni xoolal kii,
Mais nag sama jabar jugal taxaw ñëpp seen la ñoo ñu bëri dañ
sama soxna maa ko takk ci farata Yàlla ak sunna Seyduna Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Conférence bu ma fekk, conférence bu ma fekk, conférence bu ma fekk, su ma neexee ni ko jugal taxaw.
Seen vie privée la yéen ñaar nag, suñu yoon nekk ci loolu. Gàmmu yonent bi la ngoon wala
Sama soxna la, sama soxna,
ci ñi la fay ci seen conférence. Naa la woo sama conférence nga invité ko toog ko naan ko jugal taxaw, ndax duma ko fekk fi mu toog ne ko toogal may jug taxaw.
sama soxna la. Yaa ngi dégg? Sama soxna la. Ku am sa soxna présenté ko. Bërki démb la président de la république dem Touba ànd ak soxnaam. Soxnaam nuyu sëñ Muntaxa. Bërki démb la jógee fii dem Tiwaawan présenté ko xalifa bi. Sama soxna ànduma ak ñoom ci ay xalifa général. Gàmmu laa am, gàmmu si na.
Présenté naa ko ki ma am, nëbbuma ko, làquma ko, bëgg naa ko, safoo naa ko, faale naa ko, yëg naa ko, te fu ma fekk bu may waxtaan bu teewee ma ne ko jugal tax.
Oustaz, may ma pëtaxlu foofu rek, may ma pëtaxlu foofu rek.
Oustaz, sa ñaareel dafa nekkoon ci gàmmu gi foofu wala?
Léegi est-ce que duñu xaar? Ah, pourtant nag question boobu laa bëggoon indi.
Sol lu rouge.
Est-ce que nekkul tamit daa am da ngaa def ni Aziz def ni Baye ba koo defalee noonu rek ne ko jugal taxaw takk ñaareel?
Non, kooku jarul defal parce que xam na ni jëkkëram day takk ñaareel balaa yàgg.
Balaa yàgg ki sol lu rouge li la.
Waaye
Ah, kon oustaz, yow ñi naan da ngay takkali ñi daan takkaloo sa bopp, da ngay confirmer da nga takk.
Yónnee woon na.
luy loolu.
Ah.
Man di nga xool sama kanam gii di ma xoolee góoru benn jabar.
Non, yàgg bi kay laa bëgg a xam kañ.
Non, parce que xam nga rek affaire yi souvent man ku ma am un mois dañuy bàyyante, loolu mooy problème bi.
Oustaz, bu fekkee da ngay nii ngay def ak moom doo leen yàgg.
Pourtant maa yow yàggoon nañ nag.
Baal naa la.
Non, yéen ñaar, est-ce que non, yéen ñaar da ngeen war mën a def parce que timbax rimbax la lay doon rek.
Man daal heure bu ma gisee Big Taf,
Ma ne lu tax ngay delloo ginnaaw?
heure bu ma gisee,
Oustaz.
Waaw.
heure bu ma gisee.
Waaw.
Modou Fall, tontul nag.
Ci lan?
Ma ne pourtant maa yow yàggoon nañ.
Ah. Oustaz, bul jënd glace ne coup bi bu duggee na coup dellu.
Non.
Mais damaa sonn ci ay question bisu.
Non, bii du question de.
Ma ne doo sonn de. Ma ne yow koo am un mois maa yow yàgguñu.
Ay deux la def wala trois yooyu.
Balaa gaynde gi di ci teg loxo yow yàgguñu maa yow. Ah oustaz. Waa nag oustaz nag Yàllaa la tax a jóg. Yàlla ngay waxal dama ne maa yow yàggoon nañ wala yàgguñu. Question réponse la.
Dañoo mës a génn maag yow.
Dama laajte. Yaa ne am nga ay photo, am nga ay audio, yaa ko wax.
Yu kan?
Te oustaz am nga ay message yoo xamante ne yi ngay wax ay message 2 heures du matin, ku amul lu la leer ci loolu doo ko wax.
Ah mais bisu.
Waaw Modou.
Oustaz, yaa ngi mouchoir foofu.
Ah, xam yow xam nga ne bisu
Mouchoir.
Te fii salle bi noonu la seddee.
bisu bisu yow xam nga ni man du ma ragal.
Loolu laa jàpp di. Mais da nga ne sa relation yi yàq der weesuwul loolu.
Sa relation yi
Ay un mois lay am.
man kay looloo ma jaaxal.
Mais yow samay bas ak yow amul un mois.
Non, moom nee ko exception la.
Exception la kon.
Mu jeex.
Ah Papa An wooteel.
Kon exception la.
Alaja alaja.
Alaaji Baay woote rek. Baay Njaay na woote ñoogu mbay ani ñu ani nit ñi. Te ñi may wax yëpp wax dëgg Yàlla xam nañ ci dara. Madame Fall xam nañ dara wala.
Man daal bisu. Madame Fall mii ma Yàlla booleel daal.
Te de xamoon nga ne di nga am béti.
Xam naa ni bëgg na ma,
Xamoon nga ne di nga am Aïcha.
muñal na ma,
Waa ani miis sa xarit bi, sama xarit bi.
muñal na ma, bëgg na ma, téye na ma, jàpp na ma.
Dama ne ah
Saa yu ma gisee ku nuroog moom ay qualité rek ma jël ko. Loolu la. Moom xam na ne damay takk ñaareel.
Mais du yàgg bi kay nga wax man moomam pour man da nga bokk ci ñi def.
du yàgg dara. Du yàgg parce que dinaa la borom robe bu rouge bi ci biir xew bi shooting na bu yàgg.
Yow oustaz, est-ce que suti ngoo denc yow?
Non, non, non.
Shooting na bu yàgg.
Su mel ni suti nga denc de.
Kii woote nii ngir Yàlla man maa ngi direct mënumaa jël sama téléphone parce que ci retour bi fii la ko Karajo def.
Ba léegi daal ba léegi maa ngi def ay recherche. Mais ñaare ku ma am daal ba jàpp ni war naa laa mën a takk mois prochain, damay jékki-jékki dootuma gis.
Ñooñu ragal leen tax a reculer.
Ki bëgg a dugg ci ligne bi day woo Karajo, ah Karajo lay woo pour mu mën a.
Damay jékki-jékki rek dootuma gis. Big Taf.
Ah.
Waay kaay ma wax la oustaz nag, kaay ma wax la bu fekkee Biggi nit la boo xam ne sa xarit la, Biggi génnul ci sa vie te xam nga Biggi maanduwul.
Man maanaam
Ay code lay joxe.
xam nga
Oustaz, su toll réer nga.
gàmm gi bi ma tourné gis ko rek laa xam ne il faut azaka génn ci gàmm gi. Bigi
Biggi waaw.
bi ma tourné yam ci bigi rek laa xam ne gàmm gi moom il faut buzz am ci.
Bësam.
Oustaz xoolal man ni ma respecté sama bopp ak ni ma la respecté comme invité.
Il faut sarax bi génn te bigi mii mooy waral sarax bi.
Kii yaakaar na ne àddina dina neex man ba ma décoré ko. Pourquoi nit ñi bëgg buzz? Ok bon lii daal laa amoon may waxaat beneen question. Ma continué waat man ci sama plateau parce que tooñ baaxul daal oustaz.
Man daal Big Taf saa yu ma gisee kenn ba ni mois prochain laa koy takk, damay jékki-jékki rek xool du ma gis sama profil, ma xam ni bloqué nañ ma ca bloqué yu jëkk.
Oustaz, fekkee ne ni ngay def ak internet yi noonu ngay def ak moom doona yàgg de.
C'est que moom problème mu timing lay am ak ñi muy bëgg a teel.
Longévité.
Problème mu timing, problème mu jot. Bu fekkee oustaz yi ngay waxaatee Ndax yow yooyu dund la voilà.
Comme lan?
Khadija, benn ci coowal 2 heures du matin gi. Waxi ay waxi yi sew. Ndax oustaz yow.
Ay réalité lay wax. Ay réalité maanaam yi am ci couple yi.
Ndax yow da ngay dund réalité yooyu ba tax nga di ko jël comme exemple.
Mais comme lan, bisu da ngay wax lu leer.
Ah déet oustaz, man bëgguma wax lu leer ci côté boobu.
Comme lan?
Waaw, parce que man sutura la, nitu sutura la.
C'est-à-dire di maanaam les choses intimes yi am ci couple yi ngay gën di ko wasaare lay laaj.
Léeg-léeg oustaz nga jékki-jékki xëy ci émission bi wax loo xamante ne dafay mel ni comme si yow da nga ko dem dund dem ci guddi.
Waaw.
Mais Big Taf, man oustaz jeune laa.
Ah, ñun célibataire yi sax xamuñu ko.
Man duma mag, xale bu ndaw laa.
Ah.
Yaa ngi dégg? Dama branché.
Eh, nekk ci see bi.
Man dama branché. Am ay xarit yu branché. Dëkk ci dëkk bi.
Si.
Te duma paa.
Moo
Am xola am at yu néew. Su ma fi bëggee nekk di fuufuulu, wala may wane lu nekkul, wala may mag-maglu, wala may wane ni li xew ci réew mi xaw ma ko, su boobaa ma nekk naa féq. Man jeune laa, am ay xaritu jeune. Su ma duggul ci seen biir, jël seeni langage, su may jàngale dugal ko ci sama langage, mais sama message du jàll.
Mais ça, est-ce que yi ngay waxtaane amul benn boo ci dund yow?
Comme
Ci yi ngay waxtaane
man daal boo cité woon ni ma lii wala lii wala lii, ci laay gën a comprendre.
audio yi
Audio yan?
ak vidéo yi.
Non, audio moom.
Oustaz, dama ne am nga ay audio ak ay vidéo.
Ku yor samay audio partagel, ku yor samay vidéo partagel.
ay waxtaanu sticker yooyu noonu am
Non, yooyu moom xanaa xamoo chaque jour ma ni la.
Dama sticker.
Big Taf, Big Taf, Big Taf,
mooy yi ñu inventé war sa sticker yu ndaw yooyu.
Sticker mooy yi ngay bind je t'aime.
Big Taf,
Am na
Moom maa ngi jooy yu bari la yor moom.
Big Taf, Big Taf.
ah
Wax naa sama émission bii passé.
Eh
waaw, ku neex.
yow kii. Waaye kii bàyyi leen. Kii présentateur la rek buy génn ci télé bi.
Big Taf, Big Taf, wax naa sama émission bii passé.
Waaw waaw.
Nandite du audio.
Dëgg la, dëgg la.
Eh,
Day woote.
lu muy Oustaz, lu naan def?
Day taal otoom dem.
Nandite du appel vidéo.
Déedéet,
Parce que ñaar yi preuve la yoo xam ne buñ la ci jàppee moom da ngay liw. Liw.
doo xam looy wax.
Déglul sa bopp looy wax.
Déedéet, du man, voix bi authentiqueul.
Xoolal sa bopp looy wax.
Yooyu bëri na fi de, du sama voix.
Man du ma audio. Du ma appel vidéo ci àddina. Du ma audio.
Yow daal preuve ngay bañ.
Mais woote rek baa dem.
Waaw, mais ku ñëpp di séentu di la xaar. Bisu bu dee man ñi ma xiifoon atum Yàlla ci gàmmu Aziz Ndiaye gii lañ ma doon xaar pour am ma ci. Man bu ma amoon audio mbaa vidéo wala beneen kii nu mu tudd, beneen clatement bu rëy, fan laa jëm?
Mais da nga seeti quand même.
Non,
Saa yi katu daje. Saa ni Kiya seen plateau bu ma demee nuyu ma ko, rafet na trop.
man kii yaa man la.
Kiya mi ne ci plateau bi. Yaa ak Baye Cheikh seen xel, sama xel dafa tey ci yéen ak Kiya. Bu dul parce que Baye moom dafa am complexe su ay Kiya.
Yaa ngi dégg Big Taf?
Mais yow it Kiya moom xam naa ne naqariw la.
Big Taf, Big Taf,
Yéen a ngi koy xool xool mu wax. Kiya maa ngi lay nuyu, dégg nga? Waaw, parce que ñoom ñaari nit ñooñu toog nit ñi ma lëjël lañ.
Big Taf,
Mais maa ngi lay nuyu.
Big Taf. Soo nekkee ci réew moo xam ne danga fi am ay soppe yu la bëgg, yoo xam ni sa naqar day nekk seen naqar. Soo amee problème du ñu am jàmm. Am na ñuy jënd connexion spéciale pour di digg commentaire di la tontul. Bëgg la te Yàlla tax. Booy tukki boo wàccee aéroport ñay peeseeg ña ca gisee yaag police yaag ku ne naan la ma gis la. Nga jàpp ne lu ne la lay doyee, ma naan la dimbali ma bàyyi tontu bi, man dama laa bëgg bàyyi nangam. Yooyu boo koy xalaat da ngay calculer say soppe. Man samay soppe dañoo tax fi mu ne nii dinaa changer yu bari de.
Ah, comme yan?
Yu bari dinaa ko changer. Mooy non, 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 tontu bi dinaa ko wàññi.
Tontu bu récent bi nga war a tontu nii nag.
Parce que benn neexul sama yaay.
Di nga ko wàññi.
Te lu sama yaay bëggul dama koy bàyyi.
Mais utiliser moo rappeurs yi nag.
Comme
Ego trip bi muy def.
Ego trip yeeg.
Ego trip gi ngay def yow da nga mel ni rappeur nag. Man keroog nag ngaa ko bale na nga ma jox.
non, mais man xale laa.
Waaw, king oustaz yi, king baaba nga ma jox keroog.
Man xale laa.
King Modou.
Bokk ci diapason bi.
Eh, ci underground.
Tolloog ndaw ñi génération. Nekk nandi te xam li xew. Mais kuy fréquenter Aziz Ndiaye, Iliman Lam, mais dig digal boobu nga ne fa.
Surtout Ili xanaa xamoo dig digal boobu
Mais boo yeewuwul foo jëm?
personne n'a plus dangereux que nit ñooñu sax, ça n'existe pas. Surtout tukulóor bi.
Ay punchline bi moo ma réeroon.
Mais ku nekk ci dig digal bi il faut nga yeewu nag.
Wa ay punchline di utiliser ay vrai punchline.
Te surtout Elimane, xanaa xamoo kooku mooy Oh.
Moussa, yow xamoon nga punchline yow?
Non.
Te Elimane, nit mën naa teg kaamil waat ci Alxuraan ne kii
Mais xam nga utiliser punchline.
Big Taf yi nga may
nit ku baax la, Elimane.
Dégg nga sax nee na xamul punchline.
Man daal
Chéri Mati ak Sala, Elimane nit ku baax la.
Man daal Big Taf.
Nit ku baax la.
Foofu laa nekk. Encore une fois, ba fii may waxee ak yow, jotaguma avertissement bu jógee ci njabootu Alaaji Malick, te su ma ko jotoon dinaa leen jéggalu ñoom, parce que seen maam laa yaakaar. Mais ba bi may ñëw ci émission bi ba léegi, jotaguma ko sant si ku wax ak man ni ma li nga def nangam ak nangam, te buñ ma ko waxoon ma nangu ko parce que ñooy samay sëriñ. Mais daal ku dul samay sëriñ yilifoo ma ci tariqa bi, damay jàpp ni daal Oustaz Modou Fall bu la dégloo mbaa mu bàyyi la xel, dese naa xam boppam.
Mais est-ce que coowul Aziz Ndiaye bi xaaroon nga ci coow yi ci juddu yëpp ci ñenn ñi?
Mais coow li, est-ce que jurul ay yeneen coow sax?
Wala ay coow, maanaam ci coow ci ñenn ñoo xam ne xalaatoo leen ba mu jur ay échange, du ñu tudd tur.
Mais nag Mais nag jàng naa ci lu bari nag.
ay échange entre yow ak ñeneen.
Parce que gis nga coowu 5 jours. Te comme day weesu. Bu ci ñaaw, bu dee xamante nga ak nit ki, day paase. Yaag moom da ngeen fiy des. Maanaam bul bëgg buzz wala ñu tudd la ci coow li ba nga génn di def vidéo. Ëllëg da ngay dajeeg moom ci conférence ngeen dend, mbaa nga dajeeg moom ci tànt ngeen dend, dana la xaw a diis lool nga yekk ko keteme bëgg a waxtaan ak moom.
Dal na la France.
Ci kan?
Yaa Adama toog bokk ngeen conférence.
Non, mais kooku dajeeg moom du ma déranger. Parce que li tax déranger wu ma mooy man maa ñëw di conférence, mu ñëw ci bis bi, bokk ci ñiy awu, toog ci table Waaw, di aw, ma ñëw fekk ko fa.
Adamo.
Xaw ma woon ni dina fa ñëw, xaw ma woon ni dinaa ko fa fekk. Bi ma ko fa fekkee, xam nga sénégalais yi kenn du leen wax seen jikko. Ñi ngi xaar su ma jëlee micro bi.
Doo ci wax.
Nga bañ ko nuyu.
Dama koy bañ a nuyu.
Preuve de grandeur
wala dama koy attaqué, wala dama koy wax naka sudul noonu. Doxew ma noonu, man ku am bopp laa. Bari na ku may séentu ci ay toj xeer yëngal yi, newuma foofu. Man bu ma naree def dara sax, bu diiree 4 jours, 5 jours, am na ñoo xam ne bu ñu waxee ak man ma ba.
Ak li la Adamo wax yëpp, yow bi nga ko gisee muy aw di la aw, lan nga yëg?
Non, dama ñëw fekk ko ci bâche bi, ci jàngkat yi toog, Baba Diop ak Mouhamed Sall ñooy waykat yi, ñoom lañ jël pour ñu animer bis bi. Moom mu ñëw bokk ci awukat yi di aw. Bi ma ko fa fekkee, ni ma nuyoo Mouhamed Sall, nuyoo ko Baba Diop, noonu laa jaaree ci turam nuyu ko, parce que bu dul dara nit la, bu dul dara jullit la, bu dul dara ñoo bokk sëñ Babacar Sy. Te sama mbokk taalibe du ma la jànni publiquement, parce que bu dul dara dinaa rus tariqa biñ bokk. Leneen loo may attaqué nag après, boo nekkee sa néeg, boo nekkee sa kër, amul problème. Mais en tant que taalibe Cheikh ak moroomu taalibe Cheikh am, man Oustaz Modou Fall du ma la critiquer. Bi ma ko fa fekkee, ma nuyu ko, wàccee ko wàccuwaayam, jox ko cëram en tant que nit, waxtaane ci la ma fa indi woon.
Mu jeex.
Mu jeex.
Wax na dëgg. Saawoo saa it oustaz, muy question yu bari yoo xamante ne ci internet bi yëpp, xam naa dañ ciy tànn Mouhamadou Moustapha nga liir ñaar ba ñett rek, wax dëgg Yàlla.